Daleen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Moo ngi noonu, commandant de la gendarmerie léegi Martin Faye moo ko jiite, daal di fa remplacer kii di général Moussa Fall. Lu nu mel nag nekk na loo xam ne sénégalais yi yàkkamte woon nañ ko te bëggoon nañ ko loolu. Kii di général Moussa Fall mi nga xam ne moo jiite woon gendarmerie, moom daal ak lu mën di xew dafa war a am ko remplacer. Kon way wa daal di nay daanu. Moom général Moussa Fall nekkoon fi njiite gendarmerie, ay xew-xew yu bare bari nag jotoon fee am si ay jamono. Moom mii ñu ko si doon taqal, loxoom génn si lu bari, moom moo ko doon ordonné. Kon bés ni ki tey daal, moom général Moussa Fall nekkatul jiital gendarmerie. Ki ko fa wuutu moo di Martin Faye. Mu nekk dogal boo xam ne nag daal di nañ koy jël, mu nekk loo ama am solo. Leneen li nga xam ne tamit daat nay am, nekkaat bonne nouvelle pour Pape Alé Niang. Moom Pape Alé Niang moom lañ nommé léegi DG de la RTS 1. Journaliste bii di Pape Alé Niang kon fal nañ ko directeur général bu RTS 1. Kon mu daal di fay wuutu ki nga xam ne tamit moo di Racine Talla, moom nga xam ne moo nekkoon fële sa RTS, nekkoon directeur ba. Kon jamono bii nuy wax ak yéen, moom mii di Pape Alé Niang nekk journaliste investigation, doon wéyal ab liggéeyam fële sa Dakar Matin, moom daal di nañ koy nommé mu nekk directeur bu RTS 1. Dogal bi nag bi mu wàccee, sénégalais yu baree bari daal di nañ si am xol bu sedd guy te di ko félicité moom Pape Alé Niang, di wax ka ne nag lu ni mel moom daf ko mérité, ndax xeex bi daf see sonnoon lool te nag daf ko tegoon si yoon, moom Pape Alé Niang. Kon nag ñu koy wax bonne continuation, na liggéey bi gën a yaatu rek, su ko defee Sénégal daal di jëm kanam.